Ba tey mi ngi lay wax rek yi nga xam ne danga koy def ndax Yàlla musal la ci xeeti musiba yi wàcc, nga xam ne duñu la dal mbaa buñ la dalee itam wayaf tooy. Bokk na ca nag kon bis bu ne suba ngoon nga jàng ayatul kursi yi ak sóoratu duxaan ak njëlbeenu sóoratu xaafir ba ca almasir. Loolu nag guddut, ndax boo nee xaamiim tanzilul kitaabi minallahil asizil alim xaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil xiqaabi di tawl laa ilaha illa hu ilayhil masir, foofu la yam. Suba ngoon gu ne na nga def loolu ba tey.
Jëpp wax jooy bëgg a tàmbali ak jëpp jëf jooy bëgg a tàmbali na nga wax bismillahi rahmaani rahim, te boo noppee itam nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Boo nee danaa def nangam mbaa danaa wax nangam itam boole ca incha allah bu soobee Yàlla. Soo amee loo xam sa xol sedd na ca te nga tiit mu tàggoo yow mbaa dara sikk ca, dal di wax rek macha allahu la quwwata illa billah. Boo ko waxee rek doo ci gis lu naqari ca na ko addis ba waxee.
Fii nag moom dane boo waxee macha allahu la quwwata illa billah da ngay cay dolli allahumma barik lii fiihi ba ci bila hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ba tey na nga farlu ci boo jógee di dem mbaa nga àgg ci béréb bëgg faa wàcc toog fa, farlu ci wax ne a'udhu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, wax ko yetti yoon. Daa bokk ci xeeti muslukaay yi nga xamee ne yu ñu fonk lool la.
Nee na kuy bëgg a jotee ko muy séyal na wax bismillahi allahumma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana maa razaqtana. Yàlla sorilal nu seytaane te boon wërsëgali doom ci jote gi itam nga sorilal ko seytaane mucc ca. Loolu ku ko wax ca ba muy jote, bu ko ci Yàlla mayee doom, doom ja seytaan du ko mënal dara dara.
Saayu jigéen muccee am doom, ñu daldi nodd ca noppum ndeyjooru doom ja, liqaam ca noppum càmmoñ ba. Xale boobee lu yàgg-yàgg rab wu aay wala nga ne àndandoo ju aay du ko lor mukk mukk. Loolu nag mel na ne fàtte moo ci am rek, waaye lu yomb yomb la ci am njariñ lool lool. Ba xale bay door a judd daal ku fa nekk muy góor muy jigéen, su xamee ni ñi nodde ak ni ñi liqaame, mu fexe ba nodd ca noppub ndeyjooru liir ba, liqaam ca noppub càmmooñ ba. Xale boobee lu yàgg-yàgg rab wu aay wala àndandoo ju aay du ko lor mukk mukk.
Soo bëgg a tëdd nee na na nga jàng kursiyu ak mujjug Baqara. Mujjug Baqara mooy amana rasulu ba fa saar wayam, ak yetti laaya ci laxaraaf tàmbalee inna rabbakumullahu ba ca inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, teg ca laqad jaakum rasulun ba ca mujjug saar wa, teg ca mujjug suratul xasri mooy law ansalna haadal qur'ana ala jabalin jooje, teg ca nag fatiha ak lixlaas ak fàllax ak naasi. Soo bëggee nag Yàlla musal la ci ñagg-ñaggi xol ak naqaru xol, xamal ne kon yi muy bëgg a wàññi ci lañu bokk, na nga sàmmoonteeg ñoom bu baax a baax. Bokk na ci may yooyu ngay sol yére yu set, maanaam yére yu amul sobe. Sa yére di set, sa kër ak sa néeg yépp set. Bokk na ci li taxa mucc ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare ba tey di lewik say we ci bisu àjjuma. Lewi ko ci bisu àjjuma bokk na ci taxa mucc ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare.
Ak it xool ab kaamil ak xool kanami nit ñu baax ñi, yooyu yëpp day taxa mucc ci njàqare ñagg-ñaggi xol. Bokk na ci liy dàq ñagg-ñaggi xol ak njàqare, suba ngoon gu ne nga wax ñaan gi tàmbali allahumma inni a'udhu bika minal hammi ba ci wa qahri rijaal. Mooy Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare, musal ma ci tëli ak tayeel, musal ma it ci nay ak ragal, musal ma ci yenu bor bu ma ëpp doole, musal ma it ci góor ñi di ma not ba féete leen suuf, di ma awale fu ma gën a lut. Ba tey bokk na ci li dàq ñagg-ñaggi xol ak njàqare, suba ngoon gu ne nga wax allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an juróom-ñaari yoon. Ba tey ku bëgg Yàlla musal la ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare, del bari la wax bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la malja'a minallahi illa ilayhi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bokk na ci li tax Yàlla musal la ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare, ngay baril sàkku njéggal ci moom, astaghfirullah rabbi ighfir li, ak noo ko mën di waxee, di ko wax ak waxaat rek. Te itam di xalaat ki nga xam ne yaa ko tane, te bañ di xool ka nga xam ne moo la tane. Da ngay xool daal bu dee ci wàllu taar wala bu dee ci wàllu alal wala bu dee ci wàllu wër ak yooyu, ngay xool ka nga xam ne yaa ko tane te bañ a xool ka nga xam ne moo la tane. Rawante na ñi nga xam ne Yàlla da leen may ñu am wër, am dund gu yaatu, am alal ju bare bari. Boo dee xool lañu am te yow amoo ko, mën naa am nga xarab Yàlla. Kon dee seet ka nga tane te bañ a seet ka la tane. Boo bëggee Yàlla musal la ci lépp luy njàq rek, tiis ak naqaru xol, bis bu ne fexeel ba wax ñaan gi tàmbalee ci allahumma ana xabduka wabnu xabdika ba ci wa dhahaba hammi wa ghammi. Mooy Yàlla man day sab jaam laa, tey sa ñaari jaam ñoo ma jur, kon nag bokkuma ak kenn, sama lépp itam yaa ko yor, foo ma jëmee rek xam naa ne fa lay jëm, loo dogal ci man sañ nga ko te loolu lay wéy. Maa ngi lay ñaan nag ci mboolem sa tur yi, yépp tur woo tuddee sa bopp rek, moo xam danga ko wàccee ci sab téere ñu ko cay jàng xamee ko ca ne sa tur la, mbaa danga koo xamal kenn ci say mbindeef, mbaa day sa tur woo xam ne xamaloo ko kenn, xam-xamu kumpa la boo téyel sa bopp. Maa ngi lay ñaan daal ci yépp tur woo am rek nga defal ma alquran muy sama leerug dënn, di sama lollib xol, muy maam ci mbégte ni ñu amee mbégte ci ab lolli. Defal ma alquran tam muy li may teqaleeg lépp luy njàqare ak ñaggi-ñaggi xol ak naqar.